Yamari Ngone Rambaay ñaax dem ba daali may sa jaar Matar si la xari jom gone mbengi yaay jël ma Mataari Mbay Jaañ mbidun jobi Kura Jaañ, Kura Jaañ mu ndey mu ngay ay te ndooya jur le mu pay moo jur ko ñëpp ñeme ay say Kumba si di be mu Sëriñ Babacar Si Bakar rek dara man arom lu ma Kumba Caam. Sëriñ Babacar Alaaji Malik ay baayam, Sëriñ Babacar ay baayu Sëriñ Mansour Si Malik. Tiwaawan bu fa demee da ngay siyaare Malik de ca maam Sofi Ñang ngir mbayaa diini njoogu faama ma ca gaaya. Sëriñ Babacar ay borom sakara Yàlla bi, Sëriñ Babacar ay borom bone bu kaare bi. Innani xat kuntu min ahli ndari wa maskani biha la daarul andari. Maa ko may Kumba Sidibe.
Ah, macha Allah, macha Allah.
Waaye may ma taw waay.
Ah.
Waaye may leen ma waay.
Voilà, ba tey nag tey ñu ñëwoon seet si Djibril Diop si émission Namm Naa La, waaye nag ñu toog ak ñu am solo si artiste, ñoo xamante ne artiste tey su amee doole ñoom la, su gënee xuus si kanam ñoom la, muy fan club bu Djibril Diop. Ma toog ak ñoom nag, ñu nekk nag ñu baax, ñu accueillir ñu, macha Allah, añ bi doy na, naan bi lépp doy na. Alors ki nga xamante moom moo nekk sama droite, borom reetaan ju neex ji, borom wax ju neex ji, si moom laay njëkkee, ah Kumba. Alors tey ñu ñëwoon seet si seen artiste, ngeen ni fan si club bi, ngeen nekk nag ñu am solo, ñu spécial si artiste. Tey su ma leen doon laaj seen diggante Djibril Diop.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di kontaan ci Jibril, ndax dañ ne nit lu mu am rek moo ko may boppam. Jibril baax na, foo ko gis ba ñi ngay jëkk a gis, macha Allah, borom baax la. Jibril lu mu def dina ko commencé ci bisimilah, da ciy génn ci alhamdulilahi rabbi alamin, ndax xol bee rafet, lu muy def da ciy ànd ak fierté, te dafa baax yëg doomu aadama. Loo tax ñu tam ñu bëgg a ñu mën a sonn ci moom, ndax borom baax la, macha Allah. Ñi ñaan ci Yàlla nag, Yàlla may ko fan bu gudd ak wér, ba lu mu sumb mu àggale ko, bañ dem ba aéroport di ko teeru ci disque d'or bi ci barke salaatul fatiha, incha Allahu rabbi, te da koy am incha Allah, voilà.
Merci beaucoup. Gis nga ko nag, xolu fans buy wax si artiste am moom noonu lay demee. Alors soxna si, yow yaay kan ak sa diggante ak Djibril Diop?
Man maay Ndeye Sow. Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di wax ci Jibi Diop moom buñ ciy wax suba ba jant bi so duñu doyal, ndax Jibi ku baax la, macha Allah, ku wàcce boppam, ku bëgg ku ñu bëgg daal. Xam nga man moom mënumaa wax noonu, waaye Jibi Diop dafa baax, bëgg nañu, yaatu na, kii na daal.
Ndeysaan, xol bee sedd ah.
Jibi moom bu may wax ci moom duma doyal, ndax dama koo bëgg sama xol, barke sëñ Babacar Sy. Wallaay dama koo bëgg, sama fans la, dama ko dafa yàgg a nekk sama fans te xaw ma ko. Yàlla boole ñu nii nag, ndeysaan, tey Yàlla teew ñu def ñu ngi nii di door a gisante nii, yàgg bëggante, ndeysaan. Ma koy ñaanal daal Yàlla may ko fan wu gudd ak wér gi yaram, wéral baat bi, indil ñu fi ay dix d'or yu bari nag lañ koy ñaanal incha Allah. Merci.
Alors si ki may ñëw nag moom nag ku spécial la tey, moom moo waral lii, borom añ bu neex bi, borom jus yi neex yi, wax dëgg Yàlla souriante nag, macha Allah. Ah, jaal mbuub ak jaal nan Taalibe Serigne Babacar Sy.
Jaal Mbuub ak jaal Caam.
Alors Yacine, yow nga nekk tamit jigéenu Jibril, wax dëgg Yàlla lii lépp tey mun naa ne yow la. Tey su ma la doon laaj sa digganteeg Jibril.
Non, man damaa kontaan tey, kontaan naa trop trop trop, tubarkalla, macha Allah. Ah, Jibril daal dañ koy ñaan yokk ko, di leen yéen nag, di surtout yéen, parce que nag ngeen ñëw am patient bu bëgg a dee, barke Rasulullah, di la xaar, ndax Jibril moom tamit da ngeen xam ne moom tamit nag tubarkalla dafa xew ci jamono, macha Allah, te dafa mën. Yéen ngeen xew ci jamono tamit, tubarkalla, def lu baax. Ah, ngeen ñëw ànd ak patient nag, toog xaar ko ba mu ñëw, ñu bokk kafandoo, lekkandoo, naanandoo. Dama cee kontaan parce que tamit nit ñëw sa kër, bàyyi kër yu bari, dafa neex, barke Seydina Muhammad. Tey lii dafa rëy ci man. Jibril nag moom dañ koy bàyyeeg Yàlla rek, parce que Jibril ni mu toll noonu la toll, ni mu toll noonu la toll, barke Seydina Muhammad. Xam nga lu may rëccu ci moom, yéex bee xam, mais Jibril daal ku ko xamul rek xamuloo ko. Xam nga lu ñu koy ñaanal, wér ak wérle ak gudd fan. Te nag day am de, gis nga di si door yi mérité nga ko, tubarkalla, macha Allah, tubarkalla. Boo nee der nu dégg xam li nga wax, géwél pire nag, tubarkalla, boo nee der nu xam li nga wax. Jibril, barke Seydina Muhammad, da ngay dem, yal na la Yàlla lafal cat, yokku la ne sorol ga ca Touba, sorol ba ca Tiwaawan, sorol ba ci Baay Laay mi nga xam ne tubarkalla, ah, yokkute, macha Allah. Kontaan naa, di sant nag tubarkalla sama ñii na nga xamante ni dañoo bëggante. Ndey sawa ngi nii, Kumba Sidibe moom duma wax ci moom, ndax tubarkalla man yaayam laa, Sama xarit la, sama lépp la. Man daal kontaan naa. Yàlla na leen Yàlla lafal cat te yokk leen ca kaw a kaw. Jërëjëf.
Suñu directeur bu mag bi, taalibe Serigne Babacar, madame Diop, Mbagne Diop Mbathio, traiteur bi ci bu mag bi ci golf fii Parcelle, waaw, unité, madame Diop, Mame Yacine Mbuub, set na, sell na, rafet na, doo am coronavirus, doo am corona, doo am choléra. Nit ku baax la, taalibe Serigne Babacar. Jal bu ba jal caam jal ma ca ay jal mu neex maa woo madame Diop, Mame Yacine Mbuub, bay lay wuta ji boo dayalay yaa masaral insi wal jinni inni rasulillahi ilaykum. Mame Yacine jal bu ba jal caam, Mame Yacine mu Serigne Babacar, suma traiteur bu mag baa ngi nii, doomu yaayu Kumba Sidibé, mbokkum dem day saw yumma moji baba moji dingal ba ñettamaay arnge hen Fuuta Tooro di wal yaaɓe. Mame Yacine mu Serigne Babacar Bakary Daraman aram lo ma Kumba Caam Tijaani yem yen tinan somi bañ a jaay nag yëpp naa def lu ko may ardo jël nagam Bakary Daraman aram lo ma Kumba Caam, Mame Yacine jaal bu ba jaal Caam umi xayri di soppe Mbay Si Malik kii pendal mu gantu bay yaa yor waañu Seydi Mbay mbay mentini max naay madame Diop ma tas la xari Diop ngoone ndenge yaayi jal ma mataari Mbay Jaañ togg gi set na sell na boo koy lekk doo am coronavirus.